ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di balu ñëpp xaq, di ko bal ñëpp, ñaan sunu borom boole nu jéggal, boole nu defal tawfiq. Waxtaan tey wi dañ koy jëmale rek ci fi jamono toll, ci xeeti jafe-jafe yi nga xam ne waxtu nekk ñu ngi koy jàmbat ci xatub jamono, ni ñu koy faral di waxe. Waaye buñ fàttali ko, Sëriñ Muntaxa daa waxoon ca Korite daaw ne buñ xoolee njàmbat mi ak jafe-jafe lépp li ko jur ci nun lay dellusiwaat, mooy ñàkk a tegu ci aw yoon, ñàkk a jaar fi ñu war a jaar. Waaye su fekkonte ne mel nañ war ni ñu war a mel, jaar fi ñu war a jaar, njàmbat doo am, jafe-jafe doo am. Junjaat na ko itam ci koor gi, pas-pas bi ci guddi gu njëkk yi ci gee ji waxaatoon lu mel noonu. Ab jil war a bàyyi ñaari yëf, muy alhimmatu wal xaflatu. Nit ki lum am, lum rëy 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 rëy, yitte rek ko ko may, waaye nit lum ñàkk, càggante ko ko xañ. Sëriñ Tuubaa li mu am, li muy rëy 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 rëy, yitte rek ko ko may. Daa jox boroomam lépp ba deseelu ko dara, def lam war a def lépp, sunu Boroom defal ko lam ko defal. Waaye lu waay ñàkkit, càggante la ko xañ. Kon ñaar yooyu da kon muy himma, moom la ko sunu Boroom joxoon ndigal mu yar ci taalibe yi: rabbi asxaabaka bil himmati. Waaye safaan ba nag, safaanu himma mooy xafla, mooy xañe lépp. Te sunu Boroom nag du soppi aw doxaliinam, ndax buñ xoolee ne jamono, dañuy wax ne jam waxtu nekk dañuy tuumaal jamono, waaye ni xam ne jant bi moom waxtu nekk fam daa fenk fa lay fenk ba tey, asamaan seeg suuf si soppikuut fam ne fam yoon ba fal ne ba tey, waaye nit ay soppiku. Bu fekkee xéewal am na, buñ tënkoo ci njub, xéewal am, buñ soppi ko rek leen soppi ko. Inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ñu xool nag, buñ xoolee delloo ci Alxuraan wala ci Alxuraan, fasiiru fil ardi fanzuru kayfa kaana aaqibatul lazina, da cee baat lool, fanzuru kayfa kaana aaqibatul mukaddibiina ak yu mel noona. Ndox leen ci suuf si, xool mujjug ña leen fi jiitu woon, ña weddi woon Yàlla, ña jaaroon fii, ña jaaroon fee. Wala xad ahlaknaa it bari na ci Alxuraan lool, mooy xeet ya fi jiitu woon, saa bu ñu masaan dem ba jéggi dayoo ci ak mooy Yàlla, jéggi dayoo ci doxiinu àdduna, ay bon bon yu tasaaroo, suñ bon dafay alag woowee xeet. Suñ bon nag doxaliinam du ko soppi, loola ba tey mi ngi fi. Xëy na nag xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam warmaal ne warmaal goo xam ne war na ma yéen sax war ma jot toll ni xëy nam doon alage xeet yu njëkk ya du àgg ak ñoom foofa, waaye jafe-jafe yi nag mo day tar tar woo xam ne day wane ne kon wàcc nañ ci aw yoon. Te la doon xew bu njëkk muy xas muy ñi sun bon day na alage ci xar suuf si dugal leen ci, ñii ci ay jafe-jafe, ñii ci ngelaw, ñii ci labal leen, Ñii ci xañ leen wërsëg, ñii ci ay wéradi. Loolu lépp nag juddoowul ci lu may lu loo xam ne mi ngi jóge ci loxoy nit ñi. Sunu Boroom wax ci Alxuraan: fa kullan axadnaa bi danbihi fa minhum man arsalnaa alayhi xaasiba wa minhum man axadathu sayxatu wa minhum man xasafnaa bihi l-arda wa minhum man agraqna wa maa kaana llaahu liyadlimahum walaakin kaanu anfusahum yadlimuun. Nee na ku nekk rek bàkkaaram laa ko tege la ma ko teg. Nee na am na ci ñoo xam ne ngelaw lu tar lu ànd ak suuf laa leen alage. Am na ci ñoo xam ne yooxug malaaka ci laa leen alage. Am na ci ñoo xam ne dama xar suuf dugal leen ci. Am na ci ñoo xam ne dama leen a labal. Mu Yàlla na du tooñ kenn, waaye nit ñee tooñ seen bopp. Kon saa bu jafe-jafe amee rek, kon nañ dellu ci suñu bopp. Waxaat ne wa daraba allahu mathalan xaryatan kaanat aaminatan mutma'inna yaatiha rizquha ragada min kulli makan fa kafarat bi an'ami llahi fa azaaqa allahu libaasa juu'i wal xawfi bimaa kaanu yasna'uun. Nee na Yàlla mi ngi joxe misaal ci ab dëkk, mën naa nekk dëkk bu am kóolute, dëkk bu teey, dëkk bu neex.
إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Sunu Boroom xam leen ne kon ab dëkk mën na nekk dëkk bu am kóolute, dëkk bu neex bu dal, xéewalam di ko jóge ci wet gu nekk. Waaye nag ba ñu weddee xéewal Yàlla, te wedd gi xéewal Yàlla mooy wàcc yoon wu ñu war a jaar, sunu Boroom daal di soppi la fa nekkoon, indi fa ab xiif, indi fa ragal, indi fa itam ay jafe-jafe. Ci sababus lan? Bi maa kaanu yasnaun, ca lañ doon jëf rek, ci jëf yu ñaaw. Kon su ko natija boobu, natija bu metti boobu du mën a ñàkk a dal wépp xeet woo xam ne ña ngay mooy seen borom subhanahu wa taala, wuuteeg seen ndigali yonent yi alayhi salaatu wasalaam. Ñu xam nag xëy na njuumte ak mooy Yàlla nekkul lu tumuranke ci tabiab doomu aadama, ci du ni nit. Doomu aadama ab jumkat la, waaye la tumuranke kay mooy nuur ci ak di ko fésal, te loolu mooy li xew. Nuur ci lu bon ba noppi di ko fésal, mel ni ku koy damoo, wala sàkko dagan lu xaram, wala di ko sàkkal yilla, ak bàyyi tuub ak jéggulu Yàlla. Loolu mooy li tumuranke. Taroon na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: kullu ummati mu'afan illa al mujahiruun, wa inna al mujaharata an ya'mala ar-rajulu bi layla amalan summa yusbihu wa qad satarahu llah fa yaqul ya fulan amiltu al-barihata kada wa kada. Neen sama xeet yépp ñuñ jéggal lañu, bam des ñiy fésal seeni ñaawteef. Daan fésal ñaawteef nag mooy nit ki jëf jëf ji ñaaw ci guddi gi, Yàlla suturaal ko, mu xëy di wax di ko nett naa diw man de biig def naa nangam moo nangam. Loolu moo kon day mel ni da ngay bànnee xooloo la. Fésal ak mooy Yàlla tegtal la wuy tegtale woyafal diggi suñ borom yi, frontière yi, ak doy dal ko. Te suñu borom newoon na: wa man yu'azzim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Ku màggali Yàlla war maal day mooy li gën ci moom fa boroomam. Wa man yu'azzim sha'a'irallahi fa innaha min taqwal qulub. Màndargam ragal Yàlla la. Waaye dafa bokk ci jikkoy ab jullit, dafa bokk ci tabiam ab aji gëm sax laay wax, aji gëm du ma wax muslim waaye mu'min. Dafa bokk ci tabiam mooy dafay rëyal bàkkaar. Saa bu tabi ci bàkkaar, lu bàkkaar bi tuuti tuuti day rëy ci moom. Nga xam ne lu tax mooy du xool tuuti bàkkaar, waaye rëyu kam mooy lay xool. Du xool tuuti bàkkaar bi, waaye day xool rëyu kam mooy. Moo tax kenn ci borom xam-xam ne woon na: laa tanzur ila sigaril xatiati walakin anzur ila man asayt. Bul xool ne bàkkaar bi daa tuuti, waaye xoolal ka nga mooy rek nam toll moom. Ku ñuy wax Fudayl ibn Iyaad rahimahullah daa waxoon ne bi xadri ma yasguru danbu indaka ya'zumu indallah, wa bi xadri ma ya'zumu indaka yasguru indallah. Nee na bàkkaar nu mu mel ci yow doon safaan ba fa Yàlla. Bàkkaar bu fekkee dafa da nga koo rëyal, da nga jàpp ne bàkkaar bu rëy la, mu diis ci yow, day daal di woyof fa Yàlla. Waaye soo xeebee bàkkaar ba tuutal ko nag, mu daal di rëy fa Yàlla. Te bokk na ci melokaanu aji gëm dafay rëyal bàkkaar. Abdullah ibn Mas'ud ne woon na: innal mu'mina yara dunubahu ka annahu qaa'idun taxta jabalin yaxaafu an yaqa alayhi, wa innal fajira yara dunubahu ka dubaabin marra ala anfihi. Loolu wute na lool. Aji gëm day jàppe bàkkaaram ni ko toog ci ron montagne tey ragal montagne bi daanu ci kaw. Waaye ab kàccoor nag su defee bàkkaar da koy yemale daanaka weñ wu tong ci bakkanam naawaat rek. Kon wute nuñ ko jàppe. Kon lee imaan ga, imaan jaa tax ngëm Yàlla ga. Moo tax gaa yu baax yi fi jiitoon dañ daan rëyal mbirum bàkkaar, moo xam bu mag bala, moo xam bu ndaw bala. Ni ko Anas ibn Malik waxe woon ne: innakum la ta'maluuna A'malan hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'r in kunna la na'udduha ala hadi nabi sallallahu alayhi wa sallam al-mubiqat. Mu ne yéen de gis naa ne su ngeen defee bàkkaar dañ ko weefal ba mel ni ci yéen ab kawar, te ñun de ci jamono yonent bi saa suñu masaan def bàkkaar dañ koy jàppe ni dañuy jàppe ne bàkkaar boobu ci la sunu alkandi nekk. Te mooy Yàlla dafa am tooke wax dafay gaar maykat ya, ni ko Ibn Abbas waxe woon radiyallahu anhu, ma ne inna lissayiati sawadan fil wajhi wa zulmatan fil qalb wa wahnan fil badani wa nuqsaanan fil rizq wa bughdan fi xulubil xalq. Neen ñaawteef dafay lëndëmal xar kanam, waaye dafay def tàbbal ak lëndëm ci xol bi, dafay doyadal aw yaram, da koy néewal doole, dafay wàññi wërsëg, waaye dafay tax ñépp bañ la. Ñu xam nag Yàlla xaraamal mooy diggi suñ borom yi, mooy frontière am. Te lam la lañ tere na mooy jege aw dikk. Ron na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna li kulli malikin ximan ala wa inna ximallahi fi ardihi maxaarimuhu. Nee na buur bu ne am na aw dig, diggi sun borom ci suufam nag mooy yi mu xaraamal. Beneen xadis ne inna Allaha yaxaaru wa inna al mumina yaxaaru wa xiiratullahi an yatiya al muminu ma xarama alayhi. Yàlla dafay fiir, ku fiir la, aji gëm it dafay fiir, waaye fiiraange ak Yàlla nag mi ngi ci maanaam fiiraange ak Yàlla mooy jullit bi de def lu Yàlla xaraamal, maanaam Yàlla dafay fiire ab jullit ci mu def lu mu xaraamal aji gëm. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne lépp lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi, lu ma leen digal na ngeen ci def la ngeen man. Ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Liñ la tere ndax teree fut lu mënee fut a bàyyi, kon lañ tere lépp ngay bàyyi, waaye la baax nag lépp mënee su ko matale, kon la baax liñ dig da nga cee def ba fa sa kàttan yam, la jëre sa yéene mottali ko. Waxaane ittaqillaha takun abadan naas, soo xasee ragal Yàlla rek yaay jaam bi dàq jaam Yàlla ci jaam yi. Ñu xam ne it bi gën a suuf ci maraati bi taqwa, maanaam daraja ragal Yàlla bi ci gën a suufe mooy taxaw ci wari gar yi ak bàyyi yi ñu xaraamal. Am na xadis wax noomaanu nu xawxal moo ko nettali, dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko arayta ida sallaytu almaktubata wa xaramtu alxaraama wa axlaltu alxalaala a adxulu aljannata? Xaala nabi sallallahu alayhi wasallam naam. Ne ko yow Yàlla yoon su fekkee dama julli farata yi matal ko, tey xaraamal li xaraam daganal li dagan, ndax dana tàbbi aljanna? Mu ne ko waaw. Kon taxaw ci wari gar yi ak bàyyi yi ñu xaraamal mooy daraja bi gën a tuuti ci daraja ragal Yàlla, waaye mooy manzil bi njëkk ci manazil wilaya. Kon war ragal Yàlla kon xam na kabir bàkkaar lu mu rëy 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 su àndeek jéggalu rëyatut. Bàkkaar lu mu rëy rëy su fekkee ànd ak jéggalu ak tuub rëyatut, waaye bàkkaar lu mu tuuti tuuti soo ko boole nuur ak di ko woyofal ak di ko feesal tuutee tut. Yàlla na sunu Boroom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي خلق العوالم وزين السماء بالنجوم والأقمار وأضاء بها الأمجاد والأغوار، وأظهر فضل نبيه وحبيبه صلى الله عليه وسلم على جميع خلقه في جميع ما مضى وما ياتي من الأنصار، وصلى وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أولي الأيدي والأبصار. أما بعد، فيا عباد الله، من تمسك في كل الأعمال بالكتاب والسنة وحافظ في كل الأحوال على ما فرضه وسنه فقد اتبع هداه ولا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن أمر ربه وأطاع الأمارة بالسوء فقد جفا وتعرض لأسباب الشقاء. ومن حاسب نفسه ووفق الشريعة عمله ودام عليه ولم يخالفها فقد ربح. واعلموا أن ما في الآخرة خير وأبقى، وعليكم ألا تزالوا خائفين وجلين مشفقين من خاتمتكم، لأنها غير معلومة لكم، لأن الخاتمة تتبع السابقة، فمن حسنت سابقته سلمت خاتمته. جعلنا الله وإياكم ممن سبقت لهم من الله الحسنى، آمين. الحمد لله الذي خلق العوالم ليريهم ما لحبيبه صلى الله عليه وسلم من عظيم المقدار، وزين به الأكوان وأضاء به الأمجاد والأغوار، وأظهر فضله على جميع خلقه فيما جميع ما مضى وما يأتي من الأنصار. نشكره تعالى على أن حبانا به من ذخائر الخيرات ما تكل عن حصره الألسنة والأقلام، ونبرأ من حولنا وقوتنا براءة إذعان واستسلام. أما بعد، فيا عباد الله، تمسكوا في كل الأعمال بالكتاب والسنة، وحافظوا في كل الأحوال على ما فرضه وسنه، فإنه سبحانه من عليكم بنبيكم الذي كنتم به أفضل الأمم، وسبقتم به وإن تأخرتم من سلف منهم وتقدم. قال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال أيضا: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وما سوى سبحانه بين المحسن والمسيء يوم الجزاء. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. وفقنا الله وإياكم لطريقته المثلى، وألهمنا وإياكم لتدبر ما علينا من القرآن يتلى. يغفر الله لنا ولكم، آمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
الله الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
إياك نعبد وإياك.